Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér, ci kilifteefu Sëriñ Abo Mouhamed Mbacké, xalifa Daaru Salaam, soxna Mam Anta Mbacké ak mboolem njabootuk waa kër Sëriñ Abdul Xaadir Mbacké ibnu Xaadimu Rasul, waa kër soxna Xadijatu Mbacké, mboolem njabootuk soxna Maymunatu Mbacké Kubra ak njabootuk soxna Aminata Bousso, ñoo am mbégte di leen yëgal ak a woo ak a fàttali màggal gi ñu baaxoo defal seenub sëriñ, seen waajur, seenub soppe, muy soxna Maymunatu Mbacké Kubra bintu Xaadimu Rasul, di bis bi nga xam ni at mu jot daañu ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal. Mu war a doon 10 fan ci korité atum 1446 ginnaaw gàddaay gi, di atum 2025. Ñu koy amalee ci këram gi nga xam ne moo nekkee ci Touba Mosquée, ci wetu Aynu Rahmati. Ñu ci ñaanalaale ak fàttaliku soxna Maymunatu Mbàkke bintu Sëriñ Mouhamadul Moustapha ak soxna Maymunatu Mbàkke bintu Sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi. Màggal gi ñoo ngi ko yëgal mboolem askanu Mbàkke ak mbusoobe ak mboolem njabootuk soxna yi, bàyyiwuñu kenn. Di ko yëgal kilifay diine yi, kilifay aada yi, kilifay cosaan yi. Di ko yëgal mboolem daaray Alxuraanul Karim yi ak daaray kaamil yi, ngir ñu dolli soxna si ñaan ci Alxuraanul Karim. Di ko yëgal it mboolem kuréelu xasida yi. Di yëgal fédération bi nga xam ne moo lëkkale mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër soxna Maymunatu Mbàkke Kubra ak mboolem membre yi, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñu leen di fàttali ne Sëriñ Abo Mohamed yeesal na ndigal li ci ñoom ngir ñu gën a waajal màggal gi ak farlu ci mboolem taxawaay yi nga xam ne moom lañ daan am ci bis bi. Bu ñu xëyee, daanu yendoo jàngum Alxuraanul Karim, jàngum xasida, ay ziyaar ak i bernde. Ginnaaw bu ñu jullee tàkkusaan, daañu fa amal waxtaan. Ginnaaw bu kilifa yi yëkkatee kàddu yi, sëriñ bi daal di ñaan ñu daal di yeweeku.